Bismillaahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu nuyu mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp, di nuyu nag ñi nga xamante ni saa su nekk ñooy topp Sénégal 7 ci bépp loo xamante ni nii rek mi ngi ciy jàll ci actualité bu mu mën ci doon. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq. Di am nag mbégte, contentement tey daal di seet si ki nga xamante ni moom kenn dootu ko présenté, muy ki nga xam ne mooy Alaaji Tawfekh Mbaye mu baax mi, taalibe Serigne Saliou bi. Alaaji Tawfekh mi nga xamante ni moom international la. Ñu daal leen di bàyyi rek ñu daa ngeen nuyoog Alaaji Tawfekh Mbaye. Alaaji Tawfekh, ñu ngi lay nuyu.
Daba, maa ngi leen di fay, di leen ziyaare, di leen bége, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan koor gi ñu dugg yàlla nañ ci génn ak jàmm te fekke ko at yu bari ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, su borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Mbeccu jàmm, Sëriñ Saliou, suñu borom yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Di ñaanal ab xalifaam Sëriñ Saliou Ndigal Cuun, moom it suñu borom yàggal ko te wéral ko ba mu àggale yéene waajur wi. Di ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp. Jërëjëf.
Macha Allah, Tawfekh, nuyoo bi am na solo. Waaye Tawfekh, tey dañ laa seet si woon nag tey di la laaj rek naka nga dundee koor gi.
Waaw, koor gi de niñ ko dundee mooy ni ko ñëpp dundee rek, mooy xëy woor te sart yi koor laaj yépp nga fexe ceene, muy di wax li nga war a wax, di julli ci yonent bi, di tuubal suñu boroom, di ko ñaan ngir ñu gën koo mën te gën ko fekke te gën koo tal, waaw.
Maa bokkoo ci xëdd tëdd yeewu ndogu?
Déedéet, déedéet, man moom donte sax bu ma ginnaaw xëdd laay tëdd, waaye avant ndogu moom dinaa yeewu lu yàgg sax, incha Allah.
Bokkoo ci daal.
Non, non, loolu moom bokkaguma ci.
Bokkook ñi nga xamante ni dañoo ragal koor. Bu ndogu di jot lu ne la ñuy laaj, tegal ma lii tey, ndaxte tey moom suñu ndog gi macha Allah taab bi xumb na lool tey. Maa bokkoo ci ñi nga xamante ni lu seen xel nekk rek ci ndog gi moom la ñuy teg fas yéene ko kii. Xam naa ñi sant Mbay moom xanaa.
Waa ñi sant Mbay ak Sàmb moom ñoom noonu lañ mel, mais xam nga tey yow ñoo ndogandoo. Waaye man lu palaa yi di bari bari, benn bu ma xas a jël rek ca laa jëm.
Tawfekh, daa mel ni tey laal nga benn ba ñaar de.
Non, tey benn laa laal. Tey moom maa ngi woon ci, xam nga ton baa ngi fi woon nag.
Waaw.
Brochette jën yeeg.
Baax na, ñi sant Sàmba ngi lay dégg.
Waaye man foie bi rek laa laal daal di kii.
Macha Allah, soxna si moom tey defar na ba mu baax. Moom ñu di ko sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Tawfekh, dañuy dugg rek ci waxtaan bi, sa digganteeg Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Waaw, loolu day sawar nañu ci. Suñu digganteeg Serigne Saliou Ndigal mooy diggante Serigne akub taalibe.
Macha Allah.
Ginnaaw ba nga xam ni mag la ci ñun, ndax ki nga xam ni mooy maamam di bàyyi Kulli Cuun ak Biram Debba Cuun mi jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ginnaaw yooyu yëpp dañoo jël mbokk gi jëndee ko ak taalibe, bëgg koo jëndee ak taalibe. Fas yéene ànd ak moom liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba, ndax moom noonu rekk la ànd ak ñëpp, waaw.
Macha Allah, Tawfekh, sa digganteeg Serigne Saliou Ndigal Thioune, kon suñu déggee ci kaddu yi day mel ne deret da koo lal.
Waaw, deret a ci jiitu. Waaw, deret a ci jiitu.
Ñu gis nag fan yi mu am tuuti polémique, ndax ci diggante Serigne Saliou Thioune ak ndax plateau lañ toogoon di waxtaan. Am ko xamante ni day woo ci ndimbal ñi néew doole. Woo ci soxna Aïda Diallo. Am ku ci woowit ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune, ni Serigne Saliou Ndigal Thioune ndigal lay doxee. Mu indi ci polémique boo xamante ni daal xaw naa doy waar ci internet bi. Ñu lay laaj loolu nan nga ko gisee.
Waaw, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax suñu waajur, suñu lépp di Alaaji Mbay Peex, di waajur ci ñun. Démb rek maa ngi jokkoo ak moom téléphone. Mu may wax ni ci Serigne Saliou Ndigal laa jóge. Wax dëgg fa yàlla, di koo xam ni ku ko xam xam ko ci yoon wi, xam ni murit piir la, di taalibeeb Serigne Abdou Khadir, am fa ab cër. Kon loolu damaa jàpp ni lu ci mën a xew rek warta doon polémique, ndax moom lay am murit.
Dégg li Cheikh Mouhamadul Mountakha wax, dégg li Cheikh Mouhamadul Mountakha digle, mu insister ci loolu, wax Serigne Saliou ndigal liggéey bi muy liggéeyal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Kon loolu pour man moom du polémique, waaw.
Waaye ña toogoon soxna Aïda Diallo la ñu woo ci ndimbal la.
Waa, xam nga.
Oustaz Modou Fall donc.
Waa, xam nga àdduna daa tëddee noo xam ni li ñuy wax démocratie, ni mu amee ci politique noonu la amee ci lépp. Mooy man damaa doon nit koo xam ni démocratie dama koy dund. Mooy ku ci nekk la mu yëg ba di ko def baa mu koy wax, loolu moom la engagé. Waaye da cee am loo xam ni yoonu murit la engagé. Képp ku bokk ci yoon wi rek, loolu yaa ngi ci biir. Mooy suñu waajur Abdoulaye Mbaye Peex daa xam ni moom mu ngi ci yoonu murit, te ab murit saadix la, te ab taalibe la bëgg a doon. Moo waral ba mu déggee ñuy woote, lam wax mu ni woote boo koy def da ngay woo ki nga xam ni mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ni bu ko Serigne Mountakha digalee def na ko, bi mu ko teree bàyyi na ko, mu ngi tabaxal Serigne Cheikh ay juma, mu ngi dem Xelkoom, mu ngi màggali Touba, mu ngi jëf ci yoon wi. Kon loolu warta am polémique. Loolu suñu waajur Alaaji Mbay Peex lam war a def rek la def. Waaye bu dee en tant que keneen nag, wax dëgg fa Yàlla, nga xam ni bu dee tariixa xaj na bokkuñu ko, mais ñoo bokk doon ay jullit, mais bokkuñu tariixa, am na wëllëre feneen, kooku lu ko soob mën na def, ndax kooku loolu engagé wu ko, li jëm ci yoonu murit engagé wul kooku. Waaw, kooku digal tere ak bàyyi engagé wu ko. Waa, xam nga da cee am loo xam ni day mbir moo xam ni mbir mu xóot la. Te Yàlla ci ay dogalam moo dogal li mu dogal ci Serigne Saliou Ndigal. Mooy tey buñ bindoon ab lettre ca Makka ni dañoo bëgg xalifa Cheikh Béthio jot ci, bu duggee Sénégal mënuñu ko jox ku dul Serigne Saliou Ndigal, mënuñu ko jox ku dul Serigne Saliou Ndigal. Kon tey loolu nit ñi di wax te yoonu murit daa am na muy doxee, te loolu sëñ Béthio mi nga xam ne mooy sunub sëriñ firndeel na ko, wane na ab murit ni mu war a doxe. Mooy bi mu seexalee ay seex, ñu dem ci sëriñ Seydil Muxtaar, ba sëriñ Seydil Muxtaar wax ci, bi mu ko yëgee ba wax ci, sëñ Béthio daa génn seen TV la woo def déclaration ni mboolem la ma seexaloon teg naa ko ci suuf. Loolu mosoo ko dégg. Teg naa ko ci suuf, ni ko man sax Mbàkke boo bëggoon sama bos ma teg ko ci suuf.
Wax ko sëñ Muntaxa.
Sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar ni ko loola mbirum Sëriñ Saaliw la. Kon te sëñ Béthio moo wax ni Sëriñ Saaliw moo ko ni bul mës a juyoog xalifab Sëriñ Tuubaa ci lim la digal. Sëñ Béthio ko wax. Kon kooku jàngal nañu ak lu mu mënti wax ak kum ku mënti wax ak lu mu la mënti wax rek, moom wane nañu ni yoon wi yoon la woo xam ne loo mënti jàpp bu la xalifab Sëriñ Tuubaa nee bàyyil da ngaa war a bàyyi. Yemut ci wax nu ko, da koo jëfe ñu gis, waaw.
Est-ce que tamit Tawfekh, ndax Cheikh Béthio, kon ni nga ko waxee woon léegi, ni ci moom nga jóg, mu nekkoon sa sëriñ, nekkatu fi, nga jóg ci sëriñ Xaadim Cuun Ndigal.
Sëriñ Saliou
Sëriñ Saliou Ndigal Cuun. Est-ce que du Cheikh Béthio, ndaxte dañu woon jàpp ci soxna Aïda Saliou mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, est-ce que du paral boobu moo tax soxna Aïda sax fi mu sax?
Waa, mais loolu waxi sëriñ bi la. Bu ko sëriñ bi waxee loolu la mën naa bañ a dañ di. Loolu jotewut ak dara jëfe ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax même bu la Sëñ Béthio ne yaay man maa yow, boo jàppee loolu ànd ak Sëñ Saal dindiwut loolu di day firndeel rek ni yow mii ci biir Sëñ Béthio nga nekk. Ndax baat boobu li ñu war a xam mooy Sëñ Béthio daan na ko utiliser lu bari ci ay taalibeem. Waaw, baat boobu yaay man maa yow, léeg-léeg Sëñ Béthio wax la loo xam ni da ngay jàpp ni sax loolu lay firi. Man toog naag Sëñ Béthio mu ni ma yow li ma yéene sama bopp laa la yéene, li ma bëggal sama bopp laa la bëggal.
Am na ci ay taalibe yoo xam ni sax xaj na àgg na ak ñoom foofu. Kon baat boobu warta yàq suñu taalibe. Yaay man maay yow, loolu du baat boo xam ni war naa tax nga ñàkk a jëfe ndigal lu la sëriñ bi digal, waaw.
Tawfekh, amoon nga ak Soxna Aida Diallo relation bi sëñ bi di dund?
Ah, bu bari, bu bari, ndax mënoo doon taalibe Sëñ Béthio te amoo ak moom jege ko, te amoo ak moom relation.
Ndax ni mu jege woon sëñ bi.
Waaw, loolu moom mënta nekk.
Moom daal daa nekkoon xaritu sëñ bi.
Waaw, noonu day ab taalibe. Du xarit sax, mais day ab taalibe. Waaw, te wolof yi dañuy wax ne bu yoon jeexul waaxu sul waaxu sil du jeex. Moo tax lu ci waay di wax rek na doon lu rafet te xam ko, te xam ni àdduna daa gudd tànk te lu ne mën naa am.
Mës ngeen a séq ay teraanga yaak Soxna Aida?
Yu bari, yu bari.
Fi mu ne nii seen relation yéen ñaar?
Muy relation sama soxna sëriñ.
Ndax na ngeen meloon ba léegi noonu ngeen mel?
Waaw, non, xam nga am na loo xam ni bu amee. Soxna Aida man gëj naa koo gis depuis dëju Sëñ Béthio.
Ngeen gëj a gisee?
Ci waaw, boobu laa gëj a gis. Waaw, kon nañ meloon mënatuñ koo mel. Ndax yëfi nam meloon melatu ko moo tax. Waaw.
Kon yow ñu contre Soxna Aida ci li mu nekkee ci nga bokk?
Non, man contre ma kenn. Ndax contre ki koy def mooy ki nga xam ne ngaa nekk ci loo xam ne doyu la. Te man li ma fi ma nekk doy na ma, muy Serigne Saliou Ndigal doy na ma sëkk. Ndax li am murit di yëg ci boppam yëpp mu ngi ci moom. Kon man contre ma kenn, xanaa kay damay ñaanal ñépp rek ak ñaan lépp doon benn, incha allahu rabbi.
Soxna Aida nga gis sax àjjuma muy joxe ay bernde, di joxe ay ndogu. Bu 17 avril jotee, ku dem Mbuur gis nam taxawaay ba mu fa amee. Te loolu lépp mën naa ne dañ naan nekkul ci ndigal. Kon jëfi Soxna Aida Saliou jooju fan la war a mën a tegu?
Ah, man de xawma sax fu mu jëm, wax dëgg fa yàlla, mais fu mu mënti dem rek, man li mu wir mooy Soxna Aida ma xam ci ak muritam, xam ko ci ak bëggam Serigne Béthio, xam ko ci bëggam Serigne Touba. Wiir na ma ni moom fu togg yooyu mën a jëm, mu jëmoon Touba dem xel koom jëm ci daara yi Serigne Saliou moo ko gënal. Kon lépp lu bare loolu yàlla na ko suñu borom dindil ci barkeb Serigne Saliou.
Kon da nga bëgg a wax ni loolu muy def neexu ko?
Néew ma naqari na ko de, waaye xam naa ni Soxna Aida laa wax mi ma xam man. Xam ko ci taalibe, xam ko ci murit, wér na ma ni moom personnellement bu toogee moom képp xalaat la muy def fa mu jëm, mu jëmoon Touba jëm xel koom jëm ci daara Serigne Saliou yi moo ko gënal moom. Ak fu mu mënti jëm nag laa la wax.
Kon entourage am bi nga xamante ni ñoom la àndal, da nga bëgg a wax ni entourage boobu waxuñoo ak moom li nga xamante ni mooy li wér?
Non, man waxuma waxi entourage. Ndax loolu ndaw naa ci. Mais dama la wax ne la ki ma xam man ci ak murit, xam ko ci bëggam Sëriñ Tuubaa, xam ko moom. Loolu muy def fu mu mën a jëm, mu jëmoon Tuubaa moo ko gënal, moo ko gënal moom. Loolu xam naa ko ci moom. Waaye lépp loo xam ne lu ko baare la ba loolu mën a dem Tuubaa, yàlla na ko suñu borom dindi, ndax àdduna bi jeexagul. Te am na ci loo xam ne Serigne Saliou moo waxoon Sëriñ Béthio ne ko ngëlëmte du wéy.
Ngëlëmte du wéy.
Du wéy. Am na loo xam ne mën naa doon pexem seytaane, mën naa doon lu ne, mais daa am yoo xam ne du wéy. Yàgg yàgg dëgg rek kay mujj, insha allahu rabbi.
Ñu gis Oustaz Modou Fall ba mu demee Màkka dafa doon woo Soxna Aida Diallo di ko fa ñaanal. Ñu gisit coow lii ñu déggaat ko ci. Mu woo ci Soxna Aida Diallo. Te kon ni nga ko waxee léegi, bokkuñu tarixa, bokkuñu te ak ndigal dafa jóge woon ci Serigne Mountakha ñëw ci Soxna Aida Diallo jëfee ko. Est-ce que moom loolu nga xamante ni digganteem ak Soxna Aida Diallo la ak ci yii ñuy wax ni ba Ablaye Mbaye Peex ak ñooñu ko ne di ci coow ko, loolu lan nga ko ciy dénku?
Xam nga man tey boo ma laajoon ci diggante bu doon ñaari murit dañoo toog ci plateau am ak réero ci diggante Sëñ Saliou Ndigal ak wàll wa ca des. Bu doon ñaari murit a toog am problème boobu, su boobaa man dinaa ci mën a xuus di ci waxtaan. Waaye xam nga bu dee Oustaz Modou Fall dani moom Soxna Aida xaritam la.
Xaritam la. Diggante ñaari xarit nag, loolu diggante ñaari xarit la. Man awma lu ma ci wax, waaye bu doon tey benn murit dafa toog ak suñu baay boobu, polémique bu mel noonu am, dañ ci mën a xuus di ci wax. Mais diggante ñaari xarit nag, ñaari xarit lañu, loo ci mën di wax yaa ci des, ku ci duggit yaa ci des, ndax ay xarit lañu.
Ñoom ñaar ay xarit
lañu. Waaw, ay xarit lañu. Fii nag ku ne am na droit boo toggee yëkkati sa xarit, loolu moom ku ne am na droit bi.
Kon amul looy dànkaafu oustaz Modou Fall ci kàddoom?
Déedéet, lu ma koy dànkaafu, xaritam la kay. Ku am sa xarit kay, xarit moom xarit la rek. Ku am sa xarit bu la neexee yëkkati ko fu mu la soobee. Kon xaritam la nag moom, wax dëgg fa Yàlla, lu mu ci wax rek loolu moom la engagé. Kon amuñu luñ koy dànkaafu, ndax magum jëmm la di ustaas. Boo dee ustaas nag moom, wax dëgg fa Yàlla, jàngale lu bari te war a jàngale lu bari. Ah, wax dëgg fa Yàlla, am na ci loo xam ne boo ci duggee loolu yow la engagé, ndax baatub ustaas bari na ci réew mi, waaye ustaas lu jafe la ci réew mi. Waaw, ndax li ñu xam ci ustaas mooy di wax ci diine, di jàngale li nga xam ni mooy ay masala, di jàngale li nga xam ni moom la nit ñi war a xam ci seen digganteeg alayhi salaatu wasalaam, ak seen digganteeg seen borom, ak ni ñu war a jullee, ni ñu war a wooree, ak li nga xam ni boo leen ko waxee dana leen jural njariñ te du leen jural polémique. Kon loolu mooy baatub ustaas. Waaye ustaas bu ci am sa xarit nag di wax ci moom, loolu kenn mënu ci dara.
Tawfekh, bu ñu la déggee daal, loolu nga dànkaafoo oustaz Modou Fall.
Non, loolu kay mbooleem ustaas rek, ku ñuy woowee ustaas rek.
Nee nga ustaas yi dañoo war a yem ci waaraateeg ñoomin seen. Maanaam waruñoo xuus ci yenn détails yi daal, maanaam say kàddu loolu lay firndeel.
Waaw, am na détails yoo xam ni yoonu ustaas nekku ci. Ustaas moom dañ ko kàddu, problème bi ñu war mooy ñaar ñuy werante ci julli, wala ñaar ñuy werante ci woor, ñaar ñuy werante ci gàmmu, ñaar ñuy werante ci natt azaka, ñu indi ustaas mu lijjanti leen. Waaye ustaas moom amul benn problème boo xam ne war naa tukkee ci am réew jóge ci ab ustaas.
Maanaam oustaz Modou Fall daal kon ci say kàddu du ustaas.
Déet, waxuma du ustaas, dama ni yii ma la wax laa la limal ni la moom lañ war a xamee ab ustaas. Waaye dama ne la amul benn problème bu war a tukkee ci am réew ñu ne ci kan la jóge, ñu ne ci ab ustaas. Loolu moom mooy li am. Li war a am kay mooy problème am ci am réew ñu ni kan moo ko lijjanti, ñu ni yaa ustaas.
Waaw, kon suñ déggee ci say kàddu, macha Allah, teg ko oustaz Modou Fall daal baaraamu tuuma moom Tawfekh. Parce que nag yii nga wax say kàllaama yi nga déglu ko déggu xam ni kàllaama yi ah doy na waar de, ni nga ko kàlle.
Non, Non, yaa ustaas teguñu ko benn tuuma, danga maa laaj rek ma tontu la. Waaw, ba tey nee naa la moom li muy def moom la engagé. Ko am sa xarit bu la neexee wax ko lu baax. Man ñaata, man maa ngi nii Sëñ Saaliw ndigal fu ma toll dama koy wax lu baax.
Waaye sëñ Saliou Waaye sëñ Saliou ndigal dafa nekk ci ndigal nag.
Ñaata way laa ko way.
Ndax Ndax
Kay yow nag. Yow nag tëj nga waxtaan wi.
Waaw, boo déggee ma wax la loolu. Ndax Serigne Saliou ndigal, Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox ndigal. Te nee nga foo toll di ko waxtaane, boo ko dee waxtaane dañ naan ah kii kat Serigne Saliou ndigal cuun mi muy waxtaane Serigne Mountakha ko jox ndigal. Mais soxna Aida kenn du ko joxoon ndigal. Kon bu Modou Fall di wax ak moom ñu laaj la ci Modou Fall ni la ay kàddoom. Nga ne ab oustaz xame woo ko loolu, foofu laa lay wax man la kon sëñ oustaz Modou Fall teg nga ko baaraamu tuuma ndax li nga wax nii ci moom la jëm.
Waaw, non, jëmewuma ko ci moom, man ci baatu ustaas laay wax.
Mais moom du ustaas, waa dégg naa la.
Man jëmmi ustaas laay wax.
Jëmmi ustaas.
Waaye damaa bëgg ñu xam ne Sëñ Saaliw ndigal mi nga tudd rek doy na, doy naa yam. Xam lu tax doy naa yam? Mooy tey bépp murit boo xam ni yaa ngi dund Serigne Touba, di dund Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yaa ngi yëg Sëñ Saaliw ndigal. Te ak ku mënti doon Sëñ Saaliw ndigal boo ko bañee tudd, baa nga bañ koo woo, baa nga bañ ko wuyu, xamal ni Sëñ Muntaxa nga bañ a tudd, Sëñ Muntaxa nga bañ a woo, Sëñ Muntaxa nga bañ a wuyu. Ndax moom ginnaaw bi mu doonee taawub sëriñ bi, ginnaaw bi mu doonee taawub sëriñ bi, Bi sëriñ bi dëddoo, ya ca am ak ya ca xew, Sëriñ Muntaxa ko wóolu ba mu ñëw ni ko dama bëgg nga defal ma nangam ak nangam. Mu jël ay responsabilités def la ko Sëriñ Muntaxa wax. Sëriñ Muntaxa yëkkati kaala jox ko. Ni ko wàcc nga.
Mooy way wi.
Mooy la ma ko ni sant nga, yokk nga, doo tawte kuule nga, sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga. Sëriñ Muntaxa ni ko lii nga def jële nga ci loo xam ne boo liggéeyaloon sa waajur wa giirub dundam mënoo ko ci jële. C'est loolu doy na sëkk ki jiite sëriñ, ki jiite yoonu Sëriñ Tuubaa ni la yow wàcc nga, man maa ci des. Ni ko képp ku am tawféex dana ànd ak yow. Képp ku am tawféex dana ànd ak yow. Te ñun cantaakoon yi ñoo am baat bu ñu doon wax ni mbirum Sëriñ Tuubaa lu mujj ëpp doole. Kon Sëriñ Muntaxa fi mu ne mooy xalifa Sëriñ Tuubaa, kon ay waxam moo ëpp doole mboolem wax bu fi jaaroon ba jàll. Kon tey képp koo xam ni offensé nga Sëriñ Saliou Ndigal, du Sëriñ Saliou Ndigal nga ko def. Ndax Sëriñ Saliou Ndigal Sëriñ Tuubaa ko gërëm. Lim am Sëriñ Tuubaa ko jox. Ni mel Sëriñ Tuubaa ko def. Mooy Sëriñ Muntaxa moo ko defal ndam yi mu am yépp. Yabal ko kër Sëriñ Saliou nag. Ni ko demal àggali sa liggéey. Demal jeexal sa doole ci Sëriñ Cheikh. Sëriñ Saliou Ndigal dem jëfe ndigal loolu. Kon loolu kay ki ko def nag wax dëgg fa yàlla. Kooku bu ko sëriñ bi waxuloon wàcc nga sax, moom wàcc na. Ndokk nag ba ko Sëriñ Muntaxa ne wàcc na, ndax moom li nga xam ne ndimbal la, daa am loo xam nag du jàmbaar, ndimbal la. Ndimbal loolu mu am ba li Sëriñ Muntaxa bëgg mu defal ko ko, te Sëriñ Muntaxa moo boole Sëriñ Saliou moo boole Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Béthio ndabu laax.
Sëriñ Saliou moo boole Cheikh Béthio ak
moo leen ko boole woon. Sëriñ Muntaxa. Baneen ba ca des, Sëriñ Béthio wéet na ak Sëriñ Muntaxa dénk ko loo xam ni kenn xamul lim ko dénk lu mu doon. Li tax Sëriñ Muntaxa insisté ci Sëriñ Béthio ñëw Touba it ñun xamuñu ko. Te mu wér nañu Sëriñ Muntaxa mooy Sëriñ Touba. Kon loolu bu Sëriñ Saliou Ndigal amee tawféex ju toll ni Sëriñ Muntaxa sant ko ko rek, xolam nangu ko, mu daal di koy def. Mu jëlee ci ngërëm yam ci jëlee. Man Sëriñ Saliou Ndigal mi ma xamoon bi fi Sëriñ Béthio di nekk ak mii ma xam tey daa wuute.
Waaw, parce que
Sëriñ Sall boo ko nee jàkk, da ngay xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa tàbbi na ci moom.
Macha Allah.
Bu waxee nga xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa tàbbi na ci moom. Bu jëfee nga xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa tàbbi na ci moom. Bu doxee sax nga xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa tàbbi na ci moom. Kon kooku nag wax dëgg fa yàlla, képp ku am tawféex li Sëriñ Muntaxa wax di nga ko nangul, di nga ànd ak moom, di nga ko ñaanal mu yàgg fi, di nga ko ñaanal mu wér, di nga ko ñaanal tawféex, ngir kat sagu yoonu murit la.
Macha Allah.
Waaw, Sëriñ Saliou Ndigal sag la ci yoon wi.
Ci yoonu murit.
Ndax daa wane waat ginnaaw Sëriñ Cheikh Ndigal la waraloon turam woowee di Sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Kan nga déggaat ñu naan ko Ndigal ku dul Sëriñ Saliou Ndigal? Kañ nga gëj a dégg ci yoonu murit ku jëf ba am garaatub ñu jël sa tur def ci ndigal, toftal ci ndigal te nangu ndigal gi? Te Sëriñ Sall tuddul woon Sëriñ Sall Ndigal. Xam nga ni tuddul woon Sëriñ Sall Ndigal.
Nu mu tuddoon?
Sëriñ Saliou Gueule Tapée lañ ko daan wax.
Sëriñ Saliou Gueule Tapée.
Te moo ne ñun ñii ko xamoon, moom lañ ko daan woowee. Am na woykat yoo xam ne sax way nañ way yoo xam ne Sëriñ Saliou Gueule Tapée lañ ci dugal.
Léegi Sëriñ Saliou
Waaye tey boo juumoon boo ko sa fit day rëcc. Da ngay tiit. Boo juumoon ba ne ko Sëriñ Saliou Gueule Tapée da ngay tiit. Te boo jëloon micro tey taxaw cant samedi baa faneen, boo nee Sëriñ Saliou Gueule Tapée, nit ñi ci seen jëmm sax dañ ña fa toog sax dañuy tiit ba dañ lay gaaw gàgganti la naan la Sëriñ Saliou Ndigal, te xamuñu.
Ndigal li fu mu jógee.
Déedéet, lan moo indi.
Sëriñ Saliou
tey lañ ko daan woowee. Buñ juumoon tey boo woowee ko ko tiit, suñ fit rëcc.
Waa sëñ Tawfekh, ñu ñëw ci question bi, ndax dañ ñu woon Sëriñ Saliou Gueule Tapée boobu. Ndax léegi Sëriñ Saliou Ndigal la. Sëriñ Saliou Gueule Tapée daawul teew ci ay cantu cheikh bi. Daawul, maanaam jegewul woon cheikh bi. Daawul ñëw ci yim daan def Mermoz ak yi ñu demee. Maanaam nekkul woon ci charte yi nga xamante ni moom la sëñ bi bëggoon.
Ba tax soxna Aida ni moom du topp Serigne Saliou Ndigal parce que gisul woon mu jege baayam lool. Looloo indi lii nga xamante ni am na ci seen diggante.
Waaw, li ngay wax moom lenn rek laa ci gis ni xam naa ni muy soxna si moom du wax lu mel noonu. Xam naa ni xëy na nag nit ñi mën nañ koo wax, ndax même am na ci loo xam ne boo xamul toog nga ak ñu ko xam. Mooy Sëñ Saliou Ndigal moom képp koo gis mu naan la daawul teew cant gi wala jegewul woon bàyyam, xamal ni wàcc bees la ci cant gi, yàggu fa wala bu fa yàgget gëstuwul la jiitu woon laata muy ñëw. Waaye kooku ba muy jege sëriñ bi di ko dawalal, di yóbbu ay xéewal kër sëriñ Saliou, di ànd ak Sëriñ Béthio ci sëriñ Saliou boobu du tey. Tawféex ji mu am ci Cheikh Mamadou Mountakha, am ko ci yoonu murit, am ko ci xolu doomu aadama yi, loolu ku amul sa ngërëmul waajur mënoo ko am. Ku amul ngërëmul waajuram te Sëriñ Béthio moo gis ngeen ay vidéo Sëriñ Béthio ni gërëm naa ko yoon yoon. Sëriñ Béthio ko yóbbu ba Sëriñ Saliou wax ko lam ko wax ni ko Mbàkke kat bu ma sañoon bu ma fi jógee moom mii moo may wut te bëgg naa ci moom nangam ak nangam. Sëriñ Saliou ni ko na fexe ba nga gërëm ko. Sëriñ Béthio ni gërëm naa ko yoon yoon, teg ko yem ko teg, jaar ak moom fa mu jaar ak moom ci ab coono mu dund ko, te lépp di ay mbir yoo xam ne mënee su koo wax. Kon loolu bu amee Sëriñ Sall tenir loola ba fii mu egsi tey mu mujjee tawféex ji mu mujjee, loolu tawféex la joo xam ne la ca biir suñ ko mënoon a leeral di ngeen xam ni Sëriñ Sall mooy boroom tawféex, mooy ki mus a jege sëriñ bi, musu koo sori. Ndax Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou li mu mel ni lu daan sori sëriñ bi yëpp mooy bu sëriñ bi nekkee ci jàmm rek la. Maanaam bu nekkee ci jàmm, bu lépp dee dox ñu mën a doxal ya ñuy doxal, ci la ñuy mel ni lu ko dul gis. Waaye fu sëñ bi musa meleen lu jaaxle, Sëriñ Saliou rek lay gis. Fekk naa ci yu baree bari yoo xam ni taxawaayam ci sëñ bi bu dul woon ak moom kon yu bari xew na bu yàgg. Barki Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, am na solo. Tawfeex, ndax màggalu gi weesu yàggul dara ñu gis Sëriñ Saliou Ndigal baayam ay nag la daan dàq yu bare bare, ren moom mu mel ni daa jël ay gëléem, maanaam la ca ëpp ay gëléem la dàq. Loolu noonu defante la wala loolu nan la demee?
Waa ay nag ak i giléem.
Giléem yaa ca ëpp sax far.
Ay nag ak i giléem moom lépp kay lépp la boole.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax ne la yoon wi lu ëpp lu mujj rek ëpp doole. Te Sëñ Saal nag Sëñ Tuubaa da ko nangul. Lu waay mën a wax moom, man ki ma gis ca cité kër góor gi, gis ko ca Mermoz, di ko gis muy dem kër Sëñ Cheikh di ñëw, gis ko Janatu Salaam, di ko gis ci kanamu Sëriñ Muntaxa fa nuy jàngi xasida yi. Boroom sañse bu rafet bi ma gis man, Sëñ Tuubaa ko nangul moom.
Boroom sañse bu rafet.
Waaw, Sëñ Saal digal fi mu ne nangul ki ko Sëñ Tuubaa nangul day feeñ sax ba ci ak colom.
Macha Allah.
Nangul gi Sëñ Tuubaa nangul day feeñ ba ci ni bu soloo sax da ngay xam ni kii solo Sëñ Tuubaa ko nangul.
Macha Allah.
Ndax bu soloon waax waax sax mu jox la valeur boo xam ni day mel ni lii weesu na loolu. Fi mu ne àgg na ci mbubb moom sol sax, tisi bu mu sol moo gën tisi bu mu solut moom. Àgg na ci verre yu mu takk moo gën verre yu mu takkul. Àgg na ci oto bu mu dawal moom Sëñ Sall ndigal moo gën oto bu mu dawul. Àgg na ci jotaay bu mu dugg moo gën jotaay bu mu duggul. Loolu nag li ko def du moom, mbirum Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa mooy def loolu ci nit. Moom bu tàbbee ci yow c'est fini, sa lépp rek day exceptionnel.
Kon waruñu ko di tudd Soxna Aida.
Ah déet, Sëñ Sall ndigal kuñ tudd buñ ko tuddee kuñ ca teg sax ak lu mën a xew kooka war ngaa sant yow te xam ni tôt ou tard sa aajo dina faju moom, ndax Sëñ Tuubaa ko nangul.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Tawfeex. Noo gisee Sëriñ Muntaxa ak xaside yi ci koor?
Loolu Loolu moom beneen affaire la moom. Loolu moom ni muy def ci xol. Lu dul loolu mënu ko. Birki dem dama faa gis Sëñ Sall ndigal, waaye boo gisee photo ba mu fa jëlee da ngay xam ni mooy li ma la wax léegi rek. Maam ba mu reetaanee ba mu jël bañ jël ko, da ngay xam ni kii réewu ko Sëñ Tuubaa nangul la daal.
Xam naa yaa ngi cay waaj a créer dara ca loola.
Non, loolu mënta ñàkk.
Loolu moom xam naa ne ba nga ko gisee rek sa xel am na ci lum dem.
Non, moom kay sama xol daa sedd guy rek.
Ndeysaan.
Sëñ Sall ndigal daal mooy ki Sëñ Tuubaa, maanaam jëmm ji may gis daal mooy jëmm ji Sëñ Tuubaa nangul.
Question bi nag yaa ko moom, Tawfekh. Sa diggante ak sa moroom yi nga xam ne ñoom nga bokkal kër Serigne Touba, ñoom Pape Mboup, ñoom Mouhamed Niang, bari na daal ci yoon bi, sa relation ak ñoom.
Ndeysaan, ñu baax, ñu baax te bëgg sëriñ bi te di ay jàmbaar, mën li ñuy def, di ci góorgóorlu. Yàlla na sëriñ bi defal leen tawféex.
Seen relation.
Te defal ñu ko. Relation bi mooy relation bi nga xam ni mooy tey yéen journalistes yi ni ngeen mel rek ci xaritoo, bokk li ngeen def, ñu nit noonu lañ mel ci liñ bokk. Suñu dajee yaatalante, nuyoonte, kaf, bég, reetaan, jàppante. Ku ci woote, ku ci am jot dem wuy ji la, waaw, ku mënta demit ñaanal la suñ borom may la réussite totale.
Sa digganteeg Mouhamed, ndax am na benn sa digganteeg Mouhamed ñaar, ndax am na benn relation boo xamante ni nii yéen ñaar di ngeen dul wax lu kenn dul yëg, di ngeen di fréquentante?
Non, déedéet, loolu àgguñu ci. Mais li ñu am rek mooy ñoo bokk li ñu def. Tey ñaare ku koy woo ci bis te mënta ñëw, sa xel dem ci Tawféex, ni naa woo Tawféex. Kuy woo Tawféex mënta ñëw, sa xel dem ci moom, nga ni naa ko woo. Kon loolu rek doy na sëkk.
Dinay ñëw ci say bis?
Non, musta, Yàlla dogalagu ko, waaye xaj na dina ami.
Yaa ngi koy invité ci say bis?
Waaw, man saa bu ma wootee ñëpp laay invité.
Moom yaa ngi ko ci invité?
Waaw, ñëpp ñëpp kay, moom mënu ci, moom mënta fexe ba génn ci ñëpp.
Waaw, dañoo gis keroog bi Pape Mboup wootee fële ca Pikine, ñu gis ko ca moom, daanaka moo ubbi yëf ya.
Waaw.
Moo tax ma ni naa la laaj ba xam noonu mu demee ak Pape Mboup, demee na ko ak yow am déet? Ndax dañoo gis keroog ba Pape Mboup wootee, moom ña ca njëkk ca la bokk. Moom Mouhamed.
Waa, xam nga tey man du ma toog ak Pape Mboup naan ko sa digganteeg diw nu mu demee, xaw ma ko. Du ma toog ak kenn naan ko sa digganteeg diw nu mu demee. Kon ñoom ñaar lañ seq ba tey mu am bis mu mën a accompagner noonu mu ko accompagner. Loolu ñoom ñaar la, mais man xawma ci dara. Mais li ma mën a wax daal mooy man ñëpp xam nañ ma ci jàppal ñëpp ak yiw, jàppalu ma kenn safaan, yéene ñëpp jàmm. Loolu moom ñëpp xam nañ ma ci.
Xam nga nag seen diggante dafa am concurrent, ndax bu màggal jotee ñëpp naan Tawféex la ñuy xaar. Ay bu Tawféex génnee ñi naan Mouhamed la ñuy xaar. Est-ce que du loolu amul lu muy def ci seen diggante ba tax muy doy waar?
Waaw, mais loolu Yàlla moo koy dogal. Yàlla mooy dogal. Tey foo dem rek day am loolu, day am ci mbooleem lii dajale ay nit, da ci am ñaar ñoo xam ni faaw ñoom la ñuy tudd, ñoom la ñuy méngale. Waaye loola du ma yóbbu ci man ma am nu may doxe ci tudd giñ may tudd ak di ko tudd. Day tax ma yokk sama góorgóorlu, du tax ma jàpp ne dama àgg, ndax moom def na lu bari loo xam ni ci way man defaguma ko, ndax lim ma ci jiitoo dafa bari, defaguma ko, te damay ñaan Yàlla def lu ko raw. Kon tudd gi ñu koy tudd di ma tudd du question dara, mais Yàlla mooy dogal loolu. Loolu dogali Yàlla la ci ay doomu aadama. Mais tey incha Allah maa ngi ñaan Yàlla moom lu mu def ci way yi muy way Serigne Saliou Yàlla na barkeel, maa ngi ko koy ñaanal. Mais maa ngi ñaan Yàlla def lu ko raw fuuf ba mu xam ne mbirum sëriñ bi lu mujj rek ëpp doole.
Mës na laa woo ci ay bisam?
Noonu mosuñoo déggante ci bisam.
Mosoo leen a déggante.
Waaw, ndax xam nga léeg-léeg nit dina nekk ci mbir, jàpp ni tudd giñ koy tudd di tudd ñeneen mën nañoo dox ba ci yàgg ñu koy tudd moom kase, dootuñ tudd ña ca des. Loolu léeg-léeg nit foog ko te du demee noonu.
Ak foo ko mënti teg, bu dee da nga koo teg ci jàpp ni da ngaa dàq way nit ñi, juum nga. Bu dee da nga koo jàpp, bu dee da nga koo teg ci leneen lu dul loola it, juum nga. Ndax am na ci ñoo xam ni seeni mbir xas na yëkkatiku te dootu dellu ginnaaw, incha allahu rabbi.
Noonu daal nga ko jàppee ci sa digganteeg moom.
Sama digganteeg ñëpp rek.
Macha Allah, tontu bi leer na.
Waaw.
Ndax wax dégg-dégg la laaj. Waaw, kon tontu bi leer na. Tawfekh nag, macha Allah, kontaan nañu lool lool lool. Ndax tey jii seet si biñ la seet si nga yaatal ñu. 20 fanu koor gi nag, at bu jot rek da nga koy defee Waadaan. Ñu la ciy laaj nan nga koy waajale?
Pare xanaa léegi laay dégganteeg suma mag, suma xarit El Hadj Mbaye ñebbe.
Mu baax mi.
Borom Waadaan.
Sugu maa la ko wax.
Doyloo Seex Jéeri. Waadaan Sugu.
Taalibe Serigne Ahmed Sougou boobu.
Taalibe Serigne Ahmed Sougou di ku baax nag. Di ku may jàppale ci zahir ak baatin.
Macha Allah.
Su ma nee zahir mooy li nga xam ne tey su ma waree génne way bëgg ci ànd ak ku mel ni Pape Diouf mu doxal ma ko.
Macha Allah.
Baatin bi mooy bu ñu wéetee mu jox ma ci xelam loo xam ne su ma ko doxee am ci ndam.
Macha Allah.
Muy koo xam ne maak moom duñu réeroo ci lenn, chaque instant dañuy déggante. Tout le temps dañuy dégg, du ma dugg ci lu mu yëgul. Muy sama mag di sama xarit, kon màggal gi moom maa ngi koy waaj. Bari na programme yoo xam ne wàcc naa ko fii Dakar, di ko waral mooy dem nga may dem Waadaan. Kon wax dëgg fa Yàlla, kooku awuma fayam. Yow it buñ la fa fekkee daba nga dalal ñu.
Macha Allah.
Bernde ñu. Yaatal ñu, taxawuñu. Yow it Yàlla na la Yàlla fay. Ci barkeb Serigne Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Kontaan naa trop ci sama mag ji lii nga ma ci laaj. Kooku moom rek doyoon na émission bi.
Dëgg la, Alaaji Mbay.
Moom rek doyoon na ko. Mënoon naa di wax ci moom ba émission bi jeex. Tàkk ñu commencé waat ko.
Macha Allah, ndax émission bi soo déggee ma laaj la ci Waadaan. El Hadji Ñebbe Mbay bu Waadaan jotee day dàq nag yu bari mu dem Waadaan. Kër sëriñ su nekk Waadaan dina fa dugal nag, ndax Sëriñ Touba digganteem ak sëriñ Jéeri Waadaan Sugu, loolu benn murit na tableetu ko. Kon El Hadji Ñebbe Mbay bu Waadaan jotee da ciy woo autorité yëpp ak képp koo xamante ni rek bëgg nga ko nga koy fekk Waadaan Sugu. Yow mii 20 fanu koor gi da ngay woote ni képp ku bëgg Tawfekh Mbaye na ma fekk Waadaan Sugu. Sëriñ Ahmed Sougou mi nga xamante ni moom moo di wasilaam, day bàyyi këram sax fekk si ñebbe ca fa nga xamante ni moom moo di fa mu nekk, ndax ndigal lam ca am. Waaye nag lépp rek suñu bàyyi Serigne Mbaye la, ñu koy nuyu bu baax a baax, ndax moom moo njëkk ci yoon wi defar ko ba mu yemb ak suñu yaay ajaratu aji Tamba. Kon Tawfekh mën nañ ne daal 20 fanu koor gi ñu xaar la Waadaan.
Ma xaar Waadaan incha Allah, maa ngi Waadaan.
Incha Allah. Tawfekh, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7 yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan.
Jërëjëf, kontaan naa Daba. Sama xol sedd na ci ñëw gi ngeen ñëw may ma occasion ma jàkkaarloo wat ak soppe yi. Di sant bu baax samay waajur, di leen ñaanal yàgg fi, waaye di sant sama njaboot, samay soxna, soxna Roqay Juuf, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Waaye di ñaanal baax soxna Miya mi ngeen fi fekk, nga xam ne gis ngeen ndogg li mu fi defar.
Macha Allah.
Taxawu leen. Saa lu ma dugg rek ci yu mel nii ñu war maa fekk ci kër gi, mu yaatal ko, taxawu ko, sonn ci. Te lépp sëriñ bi rekk tax. Waxuma sax doon gi ma doon boroom këram, waaye dañ di ay mbokk taalibe. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom defal ko njaboot, defal ko tawféex ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Allahumma amin waaye.
Waaye di sant bu baax sama xarit di kenn ci man, muy sëriñ Seexuna Silla boroom xalima gi. Nga xam ni moom sama lépp la.
Ku baax.
Ma wax ko ni ko li la fi say maam bàyyi, sa waajuru góor jox la ko, di sëriñ Maxtaar Silla, yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma.
Fooye woo ko. Ndax gone la, waaye ku am jom la, ku am ful la, ku am dignité la, ku am personnalité la, ku bëgg sëriñ bi la ak i taalibeem. Te it di koo xam ni fajkatu aajo la.
Macha Allah.
Ci zahir ak ci baatin. Dama koy wax ne ko suñu Seexuna, yow bu la sooboon jarut sax ngay bind, baa ngay jël sunguf, baa di listixaar. Yow ku ñëw ci yow aajo jum am bokk ko bu tàllalee nga ñaan ko Yàlla, Yàlla faj ko.
Macha Allah.
Ndax li tax ma wax ko dama koo xam. Damaa xam ci moom lu bari ci mbaax gi, ci tabe gi, ci yaru gi, ci dal gi, waaye ci sell gi.
Ndeysaan.
Te ñaan Yàlla moom bu la ci kenn nax. Ku la gën a sell, gën laa maandu, Gën dàq laa dimbali doomu aadama moo la ko dàq.
Macha Allah.
Ndax Yàlla daa fonk jaamam yi. Da leen a fonk.
Macha Allah.
Dégg naa mag ñi di wax ni ñu wax ni Cheikh Ibra nee na jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi.
Ndeysaan.
Te jaamukatu Yàlla mooy àgg ci ñu naan wàlliwu la wala xutbu la wala kii jaamukatu Yàlla bu mag la. Moo waral nga gis ñu naan nañ dem ci nitu Yàlla yi tàllal leen seeni loxo ñu ñaanal ñu. Ñaan yooyu moo gën a gaaw luñ bind jox la, moo gën a gaaw sunguf, ndax loolu boo xasee dal dal na te dootut bàyyi. Xam nga sunguf sax mën naa sàppi, mën na laa jox alxuraan nga sangu mu toj. Nga sangoo ko nga dem defi lu ko toj mu toj. Waaye da ci am ñaan yoo xam bu ko Yàlla xasee nangu c'est fini, jeex na.
Macha Allah.
Te moom mii Serigne Cheikhouna Sylla mii may wax ci moom, gëm naa ni comme ku tàllal say loxo mu ñaanal la suñu borom nangu.
Daam yoo xam ne daal mayu Yàlla la.
Mango.
Looloo ko daal.
Waaw, ndimbalu Yàlla la, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te guddal fanam.
Balaa ñuy tëj nag Tawfekh, daanaka léegi ñu naan ndox mu mel ni lendemain Korité daa am yoo ci daan xewal.
Waaw, incha Allah fële ca Mbàkke. Ñu ngi ci invité ñëpp. Lendemain Korité lay doon ca terrain gare ba. Buñ fa jógee ñu ngi jëm Sorano le 11 avril. Moom it ñu ngi ci woo ñëpp incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Tawfekh.
Jërëjëf.
Waaw, kon macha Allah lii lañ leen indiloon tey ndogu chez ñu fekk si woon Tawfekh Mbaye biir këram, ñu fekk fi nag soxna Mia bi nga xam ne macha Allah tey liñ naan rey rey lay gëléem rey xar xorom ak ginaar laaloom xar, kon ni ko olof yi di waxee tey soxna Mia loolu la ñu defal, ndax lu ne tegal nañu ko ci taabal ji boo ko boo boole ko toppatoo ñu tey daal jëfe xel comme la fi jëfe. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla bàyyi kook sëriñam bu baax bi di Tawfekh Mbaye, barkeel leen ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke sama yaakaar tey ak ëllëg. Waaye nag di nuyu ki nga xamante ni mooy Sëriñ Seexuna Silla borom xalima gi, Yàlla may ñu tawféexuk ñu fekk ko fi ndogoog moom, macha Allah, mu nekk ku dal ku set ku yaru, boo ko xoolee nag xam ni baatinu kese la, te baatinu kese nag du ay bëti neen. Kon sax Sëriñ Seexuna Silla ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom xalima gi, di ko wax ni ñun nag ñu ngi koy tàllal suñuy loxo rek mu ñaanal ñu ak mboolem jullit nag. Te Sëriñ Seexuna Silla borom xalima gi nag ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp nag xam ko, ndax mi ngi faj aajo, faj aajo moo ci gën a gaaw googu ñuy wax. Sëriñ Seexuna Silla borom xalima gi moom la ko Yàlla jagleel, kon na ko ñëpp nangul. Xale la te macha Allah am na lu ko Yàlla defal, te nag Yàlla mooy bindee noonu ay mbiram. Kon nañ bàyyi Sëriñ Seexuna Silla borom xalima gi xel bu baax a baax a baax. Di nuyu nag ki nga xamante ni moom laa àndaloon tey, bu image yi rafet moom, bu image yi rafetee moom la, muy ndaw bari jom nangoo liggéey, muy Sëriñ Fàllu bu Sénégal 7 mi nga xam ni macha Allah ñi ngi bëgg a yàgg defe ay at, muy xale bu am yar, di xale bu baax, di xale boo xamante ni liggéeyam dina ko sellal te boolewul dara ki wax. Ak nga xamante ni mooy sama sœur boobu ba léegi ci koor gi émission bi ma def rek man ak moom ñoo ko ànd, muy soxna Kiné mu Cheikh Abdou Karim, maa ngi koy ñaanal moom it gudd fan ak wér. Soxna Kiné ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu nag képp koo xamante ni rek mi ngi ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne mooy Ndogu Chez, di ñaanal suñu directrice boobu nga xam ne mooy madame Ndiaye bu baax a baax, ak Alaaji Pap Ngagne Ndiaye mu baax mi nga xam ne bëggul amul lu dul Serigne Saliou, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di leen jox nag dig daje beneen émission ak beneen invité ci koor gi. Jërë ngeen jëf.